أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Reug Reug ci arène nationale bi, ku ne gis na façon bi mu bëri. Ñu bëri ne
Wala dëgg dañ ko fàtte.
Ñu bëri ne sax Eumeu Sène na moytu xeex ak Sa Thiès di laaw, parce que saa boo yëkkatee laaw rek, Sa Thiès à tout moment mën na la bët jum. Loolu ñooñu lan nga leen di wax d'abord balaa ma lay jox Fadal muy dugal?
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla fi jàmm yàgg.
Waaw,
Loolu waaw.
Ma ne Sa Thiès koo ko xam-xam ni attaquant la, dafa gaaw te bërikat la, te Eumeu day xeex, te buy xeex day laaw. Boo xeex ak Sa Thiès, est-ce que wóor na nga xeex ak nga jàkkaarloog Sa Thiès xeex ak moom di indi laaw? Parce que saa boo indee laaw mën na laa bët.
Waa kenn du dem nag guerre di wax say arme.
Waaw.
Waa nañ jàpp ni daal préparé nañ li ñu war a préparé. Te incha Allah jour J dinañ ko wane. Je pense que loolu moo ëpp solo, mais kenn dem guerre di wax arme yi nga yóbbu.
Kenn dem guerre di wax arme yi nga yóbbu. Fadal, micro baa ngi nii, Eumeu Sène a ngi nii. Soo paree ñu jox Lamine Lutte TV, bu Lamine pare ñu jox Babacar, après jox sunu mag mi ngi nii Iba Kane.
Jërëjëf Baye Balla, ñoo ngi nuyu assistance bi, di nuyu presse bi, ndax bu nee presse bi la mbër mi di rafetlu jaar na yoon te lii moom la ñu soxla. May rafetlu nag li nga xam ne moom moo xew Pikine tey. Presse boo dem te bëgg lu di ko rafetlu Babacar wax na ko léegi, bu ay nit bu ñu waree ànd dañuy ànd te Yàlla tax. Kon nit ñi wax lu ñaaw nanu bàyyi loolu te xam ne boole boo gën di tàqale. Eumeu Sène, nga jub bis boo xam ne nag bis mënatu laa jaaxal, ndax wax naa ko sànq keroog bi Balla Gaye 2 jëlee gaal gi seet ko Pikine daan fi champion bi mu bëggee jeexal Pikine da ngaa jóg taxaw ne day jeex, te ba nga jógee danay jeex, Yàlla def na mu jeex. Waaye da nga daje xale boo xam ne jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo la man. Barki dem def na la ma doon def ci yeneen champion du ma ci wàññi virgule. Eumeu Sène, arbitre wàcce na loxo moo tee ma dal ci kaw Eumeu Sène. Eumeu Sène, maam ñaari question. Benn bi mooy ndax bëreetu Eumeu Sène, bëreetu Sa Thiès, ndax Eumeu Sène mën na koo téye? Boo tontoo ma delloo ñëwaat.
Waaw, bërëtu Bombardier moo gën a diis te duñ ko gérer. Loolu jaaxul ñu jàmbaar. Yàlla baax na, lu jot yomb. Jaajëf.
Beneen bi des mooy ñu gis Pikine ñu àndandoo ne la yow la. Eumeu Sène, ndax lii tam du diis ci yow nga war a bëri jox say rak?
Pression bi.
Pression.
Nee na comme xale yi niñ la jiitalee.
Waaw, dama ni bis bu daan ko, waaye ndax lii du diis ci yow? Xale yëpp àndandoo ne Eumeu Sène yow la, muy première génn bi nga war a génn, boo bëree jox say rak, ndax ku ne xam ne boo ñaa ngi xaar Ama Baldé ngi xaar te yaa war a ubbi buntu bi.
Jàmbaar, loolu tàmm naa ko, nekk na lu ma Yàlla li ñu war a récupérer jëlee ko, incha Allah rabbi ñu ngi sax Pikine te am nañ ci yaakaar bu baax. Yàlla mi am ndam nag, Yàlla suñu borom may ndam, mais loolu de bàyyiwuma ko sa xel. Jaajëf.
Mais état physique bi nga xamante ni moom la Sa Thiès yor ci mobilité, gaaw, rapidité bi nekk ci moom, est-ce que Eumeu Sène mi ngi calculer loolu? Eumeu, pour ñu waxante dëgg, xam ni combat capital nga am, parce que expérience face à la jeunesse la. Ñii ñu ne Eumeu Sène expérience baa ngi fi, waaye Sa Thiès doole bi ak sañ-sañ bi mi ngi fi ak mën a bëri.
Non, loolu amul problème jàmbaar, suñ tëddee dañuy nelaw. Waaw, yaakaar naa ne 5 yàggatul. Yàlla baax na, incha Allah, Yàlla suñu borom may ndam, mais amuñu lenn lenn lu ñuy am xel ñaar ci combat bi.
Kon ñu jox Lamine Ka, Lamine Ka, ah baax. Kon Iba Kane boobu, Iba Kane, Abou Sefa, boo paree nga jox Modou Anta, Modou Anta après nga jox Babacar.
Ak ku ci am rek kii.
Ana Jili dafa ne.
Waaw.
Thier mi ngi nii.
Ceer.
Maa ngi leen di baax di ziar, di nuyu assistance bi yëpp, di rafetlu image yi nga xamante ni am na Pikine, nga xam ne soxla nañ ko, rawatina Pikine tamit soxla nañ ko. Sama première question mooy dama gis sa combat ak Lac de Guiers ak sa combat ak nu mu tuddati bii nga mujjee Tapha Tine, Eumeu Sène dañoo gën ci poids bi.
Tapha Tine, waaw. Non, seen kii bi mi ngi fi kay,
Géejawaay dafa gisaat jeunesse bu bëri, te gis naa sa benn photo boo xam ne am na lu ma filmé ci lan nga bëgg a wone, lan moo xew?
mi ngi nii.
Da nga gis ne xale bi am na lu mu lay daane wala am na noo koy daane, mën ngaa soppi, mën ngaa génn ci làmb ji. Moo tax nga indi andiwaat beneen état de forme boo xamante bi nii gën naa ko gis sa diggante Mbaye Diouf. Rewaay boobu lan nga def ba mu ñëw ci yow?
Waaw, parce que Pikine moo soxla rek combat bi ñor waa Pikine trop. Ma xam ni du sumay yëf, yëfu Pikine la. Waaw, te li may wax rek, ñun lu ñu mën a def pour Pikine bëgg rek dañ koy def, parce que fi lañ bëree mbapat, arène, dégg champion d'Afrique, dégg roi des arènes, lépp Pikine lañ ko àndal. Tey zéro la ñu commencé ba doon lu ñuy doon. Kon combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor, ñu liggéey ci ba coriace, liggéey physique bu baax, liggéey musculation, def li ci war yëpp. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam, ndam yëpp Yàlla suñu borom la. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais liggéey nañ daal loo xam ne xel dal na, macha Allah.
Adversaire bi nga am, man avant seen ngay bëri, man d'accord naa ne mënu leen a bëri ñu passé 2 minutes, parce que ni mu bëree ak pied gauche, pied droit, ay technicien, muy adversaire boo xam ne bu jekkee bëri di Sa Thiès, bu jekkatee bëri, boo jàppee tànk bi mu bëri, boo jàppee ndigg li mu bëri, adversaire boobu est-ce que mas nga ko am?
Waa làmb la nag, parce que ak i adversaire am quoi, waaw, ak i mbërëm, ak ça dépend ci combattant yi ngay dajal ñooy ñan. Loolu c'est important. Làmb ku juum daanu, mais nañu xool adversaire yi. Waaw, loolu c'est important. Waaw, mais nag nit kenn du ko bañal maninam wala champion la, champion la, nangul nañ ko ko. Waaye nag lu ma la mën a xamal mooy làmb ku juum daanu. Waaw, wax ji jarul gudd. Waaw.
Ok, beneen question bi, comme gars yi bëri nañ ci tey, dama gis ne dafa am loo xam ne dañ ko seetlu ci làmb. Man nag gëj naa gis sans frontière muy daan mag daan rak. Am na ci Papa Sow amoon daan, am na ci Sokh Thiel, am na ci Siteu bi Saalum, Saalum 2, am na ci yeneen yu ma mën a wax. Te ñoom waa Guédiawaye dañu taxaw ne buumu jaam bi day dog. Eumeu Sène mi am na ci Boy Niang ak Sa Thiès, am na ci Boy Niang ak Balla Gaye. Te ñoom Guédiawaye dañu taxaw ne buumu jaam bi day dog. Eumeu Sène mi ni ngeen duggee di génne naqari na leen te xale bi màgg na ku mel ni yéen la ay frère am ay bëre.
Waaw, ñu ngi nuyu Lirou Diane bu baax. Làmb la nag quoi, làmb la, xam nga. Mais en tout cas daal ndam li ñor nañu trop trop trop, te incha Allah rabbi ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom may ndam.